Salaamaaleykum, amis du monde et gens de bien. Encore, c'est Mamadou Fall Malcolm, président du mouvement Sunu Dëkk Kenn Du Ko Taal. Tey dama ñëwaat di wax ak Sénégal yi ci dëkk bi, ñu xam ni Sénégal sunu Sénégal la, ñun ñoo ko moom. Te sunu maam yi, yaakaar naa am nañ mérite, commencé ko ci ñoom Lat Joor, ñu ko jaarale ci ñi nga xamante ni ñoo ñu yor réew mi. Ñëpp dañ daan xeex pour dëkk bi jàmm am fi, nit ñi dund ci jàmm. Suñu kilifa diine yi tamit, seen taxawaay ñu koy rafetlu bu baax a baax, ndax doo xoolee Sénégal, stabilité bi fi nekk, ñoom dañu ci am rôle bu am solo bu ñu ciy joué. Vidéo bi nag dañ ko def pour xamal Sénégalais yi ne ñun waa mouvement Suñu Dëkk Kenn Du Ko Taal, nee nañ gars yi nañu bàyyi yàq bi te dem liggéey yi. Ñu xam ne Sénégal suñu Sénégal la, du yàqoo ñun la yàqal. Dafa neexul nit ki wàcc liggéey, mënul ñëw ndax ay taal, ñenn ñi lacrymogène yi duñ ko noyyee, ñu am problème. Tey jii nag mouvement bi jug na ci partout au Sénégal, dootuñu nangooti kenn di taal dëkk bi. Démocratie xam nañ ko, may nañu nit ku war a marche nga def marche bi nga bëgg a def. Doo amee lu la metti nga wax ko, mais na nga ko def ci dans la discipline. Moo tax ñun mouvement Suñu Dëkk Kenn Du Ko Taal, incha Allah, ci bépp dëkk bu nekk Sénégal dinañ fa taxawal comité de vigilance, ànd ci population yi pour ñu aar dëkk boobu noonu. Dans toutes les régions du Sénégal et dans tous les départements du Sénégal et dans toutes les communes du Sénégal, incha Allah, dinañ fa teg suñu tànk, wax ak askan bi, wax leen dëkk bi suñu dëkk la, kenn waru koo taal. Dëgg la, on est en démocratie. Nit ki doo amee lu la metti, yoon la nga marche, yoon la nga def sa demande de marche, yoon la nga def li nga war a def. Doo amee sa xalaat nga wax ko, mais wax ko si yar ak teggin, ndax neexul neexul nit ñi liggéey seen xaalis, tabax seen immeuble, yore seen commerce wala yore seen industrie, ay nit ñëw di ko taal, ñuy commencé waat à zéro. Xool leen, chaque 3 mois wala chaque un mois wala chaque quelques mois ñu taal dëkk bi, war a def l'éternel commencement. C'est déplorable. C'est la raison pour laquelle ñun comité de vigilance yi nga xamante nañ ko taxaw ci goxaan yi, mu ëmb mouvement bi nga xamante ni moom la ñu créé récemment, muy Suñu Dëkk Kenn Du Ko Taal, fépp fu am problème dinañ fa dem dox fa tànku jàmm pour que kenn bañ a mer, Sénégal jëm ca kanam. Dootuñu nangooti ci mu doon opposition, mu doon pouvoir, mu doon keneen. Te yaakaar naa ni ñoom ñëpp Sénégal la ñu bëgg, bëgg Sénégal jëm ca kanam. C'est la raison pour laquelle nous appelons tous les Sénégalais ñu ñëw fekk ñu ci combat bi nga xamante la ñu nekk, ci comité de vigilance yi nekk ci commune yi, comité de vigilance yi nga xamante ni moo nekk au niveau départemental wala au niveau régional, ñu ñëw fekk ci mouvement Suñu Dëkk Kenn Du Ko Taal pour que ñu bañ a taal Sénégal, ndax dafa ñaaw. Comme ni ma ko waxee léegi, ay quelques fan loolu liggéey da ngay liggéey ati at, ñu taal ko ci benn jour, nga yàqule, nga topp ci Auchan yi ñuy taal, magasin yi ñuy taal, ñëpp sont des Sénégalais ñoo fay liggéeyee. Loolu nag defe naa ni ñun ñëpp ñoo ko mën a xeexandoo. Ñu wax bàyyi nit ñi, ku bëgg a wax sa xalaat nga wax ko, mais nga wax ko ci yar ak teggin. Ñu bàyyi ñàkk kersa gi, ndaxte lépp ñu commencé ci indiscipline. Doo xoolee réseaux sociaux yi léegi, ay saaga rek ngay dégg, ay xasante rek ngay dégg, te loolu mën naa jur leneen. Moo tax ñuy woo ñëpp ci jàmm, la paix, di leen xamal ne incha Allah, comme ni ma ko waxee, mouvement Suñu Dëkk Kenn Du Ko Taal dina taxaw tem ci ñiy taal dëkk bi, ñu dindi loolu, ndaxte ñoom ni ñu amee audace de organiser taal, ñun noonu la ñu amee audace de organiser pour xool dëkk bi na lañ koy mën a jàppee pour que jàmm am fi, ñëpp mën a dund ci jàmm salaam, kenn dañ koo taal. Je lance un appel à l'ensemble des Sénégalais, muy góor, muy jigéen, mag ak ndaw, ñu ñëw fekk ci suñu mouvement bi di Suñu Dëkk Kenn Du Ko Taal, ñu dox ci jàmm, ñu dox ci yar, dox ci teggin, ndax Sénégal benn dëkk la, kenn mënu koo xar ñaar. Te ñi fi nekk suba dañ fiy jóge, ñeneen ñëw, ginnaaw suba ñeneen ñëw, noonu lay doon, éternelle continuité la. Doo xoolee Senghor a fi nekkoon, bi fi jógee Abdou Diouf ñëw, Abdoulaye Wade ñëw, ba tey son excellence Macky Sall ñëw, te incha Allah bis bu ayam jeexee dafay dem, keneen ñëw toog. Kon nag Sénégal sunu Sénégal la, bu ñu nangu kenn di ko taal. Merci.